Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Tey ñu ñëwaat ak yéen ci seen Secret TV. Waaw, ñu ñëw ak yéen ci wàllum kiis. Kiis bi nag baax na ci képp ki nga xam ni day jàng te du mokkal ak yooyu yëpp. Balaa loolu, ñu ngi leen di ñaan ngeen j'aime vidéo yi, tey abonné ci chaîne bi, tey commenté tamit seen yeneen yitte pour ñu defal leen ci vidéo. Waaw, léegi liñ koy defee nag moo ngi nii. Aaya bi ngay bind ñeenti yoon. Ñoo ngi koy defar nag képp ki nga xam ne pour lum jàng du mokk wala lum gis bëgg kaa xam loolu. Aaya wi ngay bind, xaaral ma bindaat ko ci kayit bi mu gën a leer. Waaw, comme nii lañ koy bindee, comme nii ñu ko bindee fii. Lii dong ngeen di bind ñeenti yoon, quatre fois, ñeenti yoon ngeen koy bind. Comme niñ ko bindee nii ngeen koy bindee. Waaw, pour képp koo xam ne lu mu bëgg jàng mokkal ko, lu mu gis mokkal ko, mën kaa xam, incha Allah daal ku ko def, incha Allah di nga am xel bu neex. Nii nag ngay bind ñeenti yoon, nga wut lem, nga daat ko ciy def, nga daat koy naan 4 fan. Noonu dong lañ koy defee. Ñoo ngi leen di ñaan nag ngeen j'aime vidéo bi, abonné ci chaîne bi. Waaw, tey dugal seen yeneen yitte ci commentaire pour ñu mën leen cee jàppale.